Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko rek ak li nga xam ne mi ngi koy dund ci politique fii ci Sénégal ak ay jafe-jafe. Loolu nag jàpp naa ne bu fekkee ne ñun xamuñu ci histoire politique lu bari, mësunoo gis homme politique buy dund lu mel nii li Ousmane Sonko di dund. Waaye loolu nag dañ ci sant Yàlla ci ay aay alxuraan, ndax suñ boroom nee na jafe-jafe boo gis rek ak jàppandil moo cay teg. Loolu alxuraan la te gëm nañ ko bu leer. Beneen bi ci topp, sun boroom nee na yéen a ngi fexe, waaye man tamit maa ngi pexe. Pexem Yàlla nag fa muy pexe yàqkat àggu fa. Kon nag li ci desaat nag, beneen bi ci desaat te ëpp solo te gën a mën a bàyyi xel mooy sun boroom nag moo wax ne wa sabru ko, sun boroom moo wax ne ànd na maag woy muñ, woy muñ yi, ànd na maag woy muñ yi, inna Allaha maha sabirina. Damaa bëggoon a wax sax bayit wala nga xam ne maam Cheikh Mbaye moo ko waxoon ne wa sabru ko faaxa sabra naasa ata samoto bihi ila ahlal maqaami, doon ko wax ku baax ne ko sa muñ gi kawe na muñu nit ñi ba Yàlla jël maqaama mu gën a kawe teg ko la ko. Waaye ku muñ ku nekk rek, wolof yi nee na di nga muñ. Kon loolu la ñuy dénk Ousmane Sonko. Xam ngeen ne fan yi rek Cheikh Tidiane Dièye génn na, waaye balaa booba ñu wax ne lii lu ñuy taxaw la di ko wax, di ko répété, di ko takraar, rawatina fii ci Touba. Kii ñu wax Amadou Ba te moom lañu bëgg a def président Macky Sall, moom la ñu imposé wala moom la ñu proposé. Ànd ak lu ci mën a am rek, bu doon imposé, bu doon proposé sax moom mu baax, waaye imposé la ko bëgg a def. Imposé boobu nag moom la fii ci waa Touba moom kenn du nangu. Amadou Ba moom kenn ku ko fi jàppale daanaka sax doo xaw a dox ba gis ko. La waaja Mesere waxoon rek ne bulletin kii bi, bulletin bi am fas wi ak bii am nu mu tuddati ak bii nga xam ne kii la nu mu tuddati, bulletin bu son bi la waxate woon xawma bu marron bi boobu moom nee na woon da koy xeex ba dee. Moom na xawma dina xeex ba dee, waaye ñun dinañ ko xeex moom ba sonn rek. Mooy bulletin boobu daal. Amadou Ba, koo xamante ni fal nga sa ministre Touba, benn ministre amu fi, amoo benn Sénat. Gis ngeen ko tournée yi muy def, waaye Touba leer na ma ne dikk fi sax jaar fi ba muy tudd ko fi def. Kon waa Touba nanu xam seen bopp. Nit nag dafa bokk ci jaamu Yàlla xam sa bopp, mooy jël say engagement bu leer. Candidat yi moom bari na, lu mat 30 nangam candidat, déggal 2030 nangam mi ngi ci candidat, 200 candidat ak fanweer mi ngi fi. Jàpp naa ne ku tane Amadou Ba wala ku ko gën moom yomb na, yomb na cee tànn lool lool. Boo xëccee Mimi Touré mu jël place ba ca kin biis sax, wax dëgg Yàlla soutenir ko moo gën soutenir kii. Loolu doy na. Benn bi nag mooy Ousmane Sonko, jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund. Mooy Cheikh Tidiane Dièye moo génn ci conférence de presse bi ne nin ko gisee ak ni ko avocat yi waxee lu triste la te metti na. Mi ngi bàyyiloo xel bu baax état bi ne lii fii mu toll ci wàllu santeem jéggi na dayo, te it leneen lu ne mën na ko cee fekk. Kon nan leen seet Ousmane Sonko beneen solution bu bokkut ak lii nu ko def. Loolu même soos la ay avocat am répété wax ko, répété ko. Médecin bi nga xam ne moo ko yore, te kuy xam Ousmane Sonko ñett ñi ñoo la ko gën a, muy médecin bi ak ay soxnaam. Ñooñu ñëpp ku ci nekk génn nga. Médecin bi wax na ne bind na leetar, bind ko ki nga xam ne ministre justice la di Aïssata Tall Sall, ñu jox ko kii bi ngir Ousmane Sonko ñu xool ne situation jéggi na dayo. Ay soxnaam génnoon nañ fi ci wet yi leen ne nan leen bàyyi ak Ousmane Sonko ñu téye ko, ndax xam nañ ko bu baax a baax te ku koy xam ñoo la ko gën a xam. Situation bi muy dund metti na lool, metti na lool lool. Def na fi geraw, def la fin ñu dem ci Sëñ Muntaxa wax ko mu dindi tàndarma jox ko Habib Sy nee na bi ñu dikkee di ko jox, dañ leen ne mën leen koo gis ci hôpital bi. Yii nag ay jafe-jafe la yoo xamante ni moom mi ngi koy dund yu méttee méttee. Ministre justice bi na delloo si xelam ak ku koy liggéeyloo ak keneen ku koy ko ca toppaat, ñu xam ne àdduna luy jeex la, luy jeex la. Ab diggante la boo xamante ni luy jeex la. Jeex googu nag dafa am ñaar yoo fi bare war a bàyyi, mooy histoire bindal la fi ak sa digganteeg sa borom yi tamit. Nga xam ne mbirum politique jërul lii, mbirum politique jërul lii, daray àdduna jërul daray àllaaxira. Te koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Te àdduna dafa am ab dat jeexalukaay, àllaaxira amul jeexalukaay. Diirub nga fay tëdd rek yaa ngi ci mattir, yaa ngi ci musiba, yaa ngi ci nattu. Lool nag jullit bu nekk fii nga koy fàggoo. Waaw, te Yàlla dafa wax ne, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadiisu qudsi yi: irhamu man fi lardi yarhamu man fi sama. Yéen ñi ci kaw yërëm leen, yërëm leen ñi ci suuf, yéen ñi ci suuf yërëm leen ñi ci kaw, ndax ñi ci kaw yërëm leen. Waaw, ànd am leen yërmande ndax ñi ci kaw yërëm leen, yéen ñi ci suuf. Loola nag mooy li nga xam ne wax dëgg Yàlla ku nekk war na ko sédd ci jëmmi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi mu tàmbalee ci politique ci leen ko dàq fa mu doon liggéeyee, doon fa teral ak njabootam, doon fa sutur la, doon fa dimbali boppam, doon fa sàmm ngorom ak diineem. Loola ñu dox. Ñu demati fii, ku ci nekk gis na élec Mame Mbaye Niang bi ñu koy àtte ak Mame Mbaye Niang wala Adji Sarr. Gis ngeen otoom nin ko toj, pare-brise bi. Mais foofu dëgg ngay xamee ne Ousmane Sonko góor dëgg dëgg dëgg. Loolu waaye ji di wax naa góor dëgg, waaye foofu ngay yëg ne góor dëgg la. Xoola armée ak nit ñi nin mel, ñi gendarme ak yooyu, ak seen tenue yeeg seen melokaan yooyu ñuy mel. Mais bi ñuy toj pare-brise bi, raf sax defu ko, raf sax laa la wax defu ko, raf sax laa la wax defu ko. Kon kii yëg ngeen ne ku bëgg Sénégal la, te loola mu doon def loolu lépp ay àqam yu ñu koy xañ la, ndax koo xamante ni da ngaa war a dem wuy si, ñu war laa may seen liberté pour nga dem mën a wuy si ànd, wala boog ñu yore sa sécurité. Waaye ñi war a yor sa sécurité di leer loolu. Loolu waa ji doon wax ne nit fi mu war a fon, fi ñu ko war a fompale ay rangoñam, buñ fa dee tuuri rangoñam nag, bu boobaa nag mu xam ndee. Maanaam loolu boroom xam-xam bu baax ba doon wax ne médecin bi lay faj, bi la war a faj, bu la gënee feebar, yow nan ngay def? Yow malade bi toog dee. Waaye wax dëgg Yàlla metti na. Beneen bi ci defaat, ku nekk xam na ne wax naa ko ay soxnaam yi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a xam te kenn gënu leen ko xam, wax nan ca la nga xam ne fii la. Beneen bi ci desaat mooy ñu tas parteem, tas parteem. Fii ci cité góor gi ñu téye ko fi 40 55 jours yoo xamante ni mënul génn, mënul dem. Bis bi mu njëkkee génn dem julli ji, bis boobu ci leen ko jël yóbbu ko ci kaso bi. Jàpp naa ne kii wax dëgg Yàlla ay àqam wala boog Hissène Habré sax yaakaar naa bi mu fi nekkee amoon na àq yu ëpp yi, te moom dëkk fi lu mat 6 at a ngi nii mënul génn réew mi, mënul génn Gàmbi gi gën a jege sax mënu fay dem. Moo tax ma jambal Jaañ mi nga xam ne bi mu fiy jàmb naa Ousmane Sonko ma nga génne. Loolu ci la ñëpp war a xam, ci la ñëpp waroon a deñ ci waxi ma jàmbal. Gis ngeen fii barki démb benn waaye taxaw ki ñuy wax mësta baax jaxase, mësta baax jaxase ne danoo bëgg fii 50 ans jigéen dootut indeeti ku mel ni Ousmane Sonko. Ah de wax dëgg Yàlla, waaw, ku mel ni moom doo munu jigéen moom mënta produire jigéen bu ko indi. Moom mi doon wax loolu mënta produire jigéen bu mën a indi bu mel ni Ousmane Sonko. Cheikh Bara Ndiaye nee na buñ ko jëloon, jël ba tey Ousmane Sonko bu mu ñandu ba noppi, ñu jël ko moom jëmmam personne di ko méngaleeg Ousmane Sonko, nit ñi danañ dem jëli musuwaar bi Ousmane doon ñandu. Moo ko ëpp daraja fii ci àdduna, ëpp ko daraja kanamu suñu borom. Loolu nag doy na sëkk. Kooku moom daanaka tur wi sax nit ñi moom mën nañ koo jéggulu. Taxaw lu nekk nan dóor, nan tas, nan def nangam. Loolu jàpp naa ne lu kii la. Beneen bi ci desaat, nanu xam ne mbir mi àdduna rek la yem, te àdduna dafa am ab diir bu fi nit ki am. Ñi fi gën a gudd fan 100 at fi ñu toll, ku ko am ku nekk, waxuma 100 sax, waaye 80 ans rek ku ko am léegi ci ñi gën a gudd fan Sénégal ci nga bokk, wala ci àdduna bi sax. Loola nag daray àdduna warta jar daray àllaaxira. Ki Yàlla jox nguur, jàpp naa ne benn naqar bu ko war a dabati ci àdduna sax wërta am, wërta am.
Ndax la la Yàlla terangale toroxale nu lu tol noonu, maanaam bécc ngeli lu tol noonu, wàññiwunu sa daraja lu tol noonu. Li la Yàlla jox ci daraja, ñu ne la Sénégal yaa ko ilif, yow mi yaay personne bi, te du ci wàllu famille, du ci wàllu juddu, du ci wàllu askan, du ci wàllu jàng, du ci wàllu dara loo xamante ni moo tax ñu jox la ko. Loolu jàpp naa ne bis yooyu, bis bu nekk loolu ñuy wax ne wa umri ilal jinaan yi, bis bu nekk feet la waroon a doon ci sa dund. Waaw, ku ci nekk nag war ngaa xool ku jiite ñetti nit wala ñaar, war sa xel, war ngaa jàng histoire Omar Ibnu Abdou Aziz, wala bu fekkee ko xamoo ko nga jàng histoire Omar Ibnu Xataab. Ñooñu jàpp naa ne ku leen jàng sa àdduna mën naa baax, sa àllaaxira baax. Nit nag bu fekkee dundam gépp àdduna la ciy wut, nu mu amee baax na, nu mu ko defee baax na, nu mu defee baax na, nu mu amee baax na, nu mu jëfe baax na, nun ko digale baax na. Du seet ñi nga xam ne dañ koy digal ak ñi koy dugal, ñooñu ñaar du leen mën a ràññee. Du seet ki koy tagg ak ki koy wax dëgg, ñaar ñooñu du leen ràññee mukk. Bala leen a ràññee rek mbir yi àgg foofu. Nguur néew na lool personnalité bi koy incarné, bi koy jeexal, néew na lool mu am ci nit. Maanaam personnalité wut ko yomb na, waaye personnalité jeexal nguur loolu la ñu bare bare mënta am. Ablaye Wade mënoon naa bañ a dem troisième mandat, troisième président Macky Sall mënoon na bañ a egsi fii. Maanaam personnalité nguur moom mën nañ ne kenn dong lan xam histoire wala ñu néew lan xam, mooy Nelson Mandela. Moom moo am personnalité jeexal nguur. Ba léegi àdduna mi ngi koy bind, këyit yi ñu ngi koy bind, daa yi du fend ci moom, këyit yi du fend ci moom, ñiy way duñ fend, du noppi di ko tudd. Te dina fi jóge lu yàgg-yàgg nit ñi di ko tudd, dina fi jóge lu yàgg-yàgg nit ñi di ko bind. Lu ko waral mooy lim fi wacc, lim fi wacc loolu la kenn mënta rey, loolu la kenn mënta suulaale ci pax mi, loolu la kenn mënta dugal ci poubelle yi. Loola nag mooy diiñ, mooy personnalité. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.